Ñuy déglu xaritu doomu Mansour yi, doomu Mansour, ay nitu Mansour, et que nee na fii Yàllaa fi ne, xam nga, nee na lu mën nañ ko def. Ça veut dire ay kàddu yu Marième Faye mi fi nekkoon première dame yëkkati la bi na laalee rakam.
Kon kay Marième Faye, Mansour Faye xam ne ko am na lu ñu ko toppee. Bu dee Marième Faye moom wax ne 9 mois nga nii ñuy saytu environnement am.
Ba si yaayam sax ñu
Waaw, kon xam na ne Mansour Faye bu waxee ne toppuñu ko dara, kon ñu ngi enquête ci moom. Kooku kay avoué na. C'est que Madame Faye dafa feeñal ñaari affaire. Dafa feeñal effectivement li Mansour di wax ne kenn toppewu ko dara, kenn enquête ko, du dëgg. C'est-à-dire que ñu ngi koy saytu. Mansour Faye xam na ne depuis Covid 19 ñu ngi koy topp. Mansour Faye xam na ne affaire Sen'Eau bi coow amoon na ci turam. Ak camion yi, xaw ma ay bus la, xaw ma lan yu dem Saint-Louis, dégg na coow boobu. Beneen bi, Mansour li mu wax ak li Marème Faye wax du benn. Mansour dafa day umra ji, Marème Faye ne day seeti yaayam, ci leen corriger après. Non, day umra, bu fa ñëwee jaar Paris.
Honorable nag, wuyu ma.
Non.
Marième Faye dafa ni Mansour day ñëw seet si yaayam bii feebar.
Waaw. Feebar.
Mais Mansour moom dani.
Bi mu njëkkee wax.
Bi xam nga bi mu njëkkee wax dañ ni rek Jidda.
Jidda.
Jidda nëbb nëbb peut-être seeti yaay ji rek.
Waaw, mais
Mais gis nga point de presse bi sax dinañ si ñëw.
Non, xam nga loolu. Xam nga loolu. Ñaari wax yu waroo la. Damay dem Jidda, ñu arrêté ma. Kii jóg ne da doon dem seet yaayam. Taxaw ne Mansour Faye 9 mois nga nii ñu koy saytu. Di saytu environnement am. Kon koy Mansour Faye xam na ne gars yi ñu ngi koy saytu. Xam nga kon d'accord na ne ñu ngi koy saytu. Depuis Covid bi ñu ngi koy saytu. Am na sax ku fi menacé. Babacar Fall na fi menacé woon ne ko soo ko waxatee ma plainte la.
Ma porte la plainte.
Ma porte la plainte. Xam nga kon moom wax maintenant. Mansour Faye, il faut pas que muy guddal jël. Nee leen ko toogal. Na toog. Mansour, en tout cas voie aérienne moom du fa jàll. Maintenant suuf si, bu mu jéem a jaar ci yoonu suuf. Parce que Mansour ay drone ko tiim. Drone nag veut dire beaucoup de choses, veut dire que on a l'œil sur lui, parce que comme mu ngi waaj a, mu ngi bëgg a génn Sénégal. Te ñu ne ko doo génn. Te du moom rek. Ndaat fii laa wax ci plateau bi ne gaañ yi dañuy renforcer la voie terrestre. Xam nañu ne voie terrestre yi gars yi fermé nañ ko.
Léegi
Umra bi ne gars yi jël stratégie. Umra bi dafa am ñu ñoo xam ne fa lañ bëggoon a jaaree.
Pour rëcc.
Non, gars yi yow tamit.
Ah déet nag, gars yaa ngi dem umra di ñëw de.
Non, ñi dem umra amuñu problème.
Am na ñu dem di ñëw de.
Waaw, am na ñu
Borom 45 milliards yi dem na umra ñibbi si de.
Waaw, non, am na.
Ah, ñeneen ak ñeneen ak.
Waaw, mais xam nga. Gis nga nag problème mooy état dafa war a vigilant ba gis bu gars yi juumee ba am ñu rëcc, l'état sera responsable. Et puis ku fi rëcc.
Léegi ñu jot a rëcc nag.
Dafa am ñu am double nationalité, moo tax yéen xamoon leen ko am double nationalité ko amul double nationalité.
Ah, kan moo am double nationalité?
Non, am loolu laay wax.
Waaw.
Admettons tey Mansour Faye am double nationalité, xaw ma ah. Tey boo amul double nationalité génn, loo ko mën a? Balaa nga ko jot day am problème. Am na dëkk yoo xam ne seen Sénégal seen signéwul accord ak ñoom. Donc loolu moo tax fi mu nekk nii bàyyi leen ñu génn wóorul. Nañu toog ñu saytu leen. Cela ne veut pas dire que defuñu, kenn waxu ne dañoo def. Mais dañ leen di saytu. Mansour Faye, il n'a pas à provoquer, na toog jàpp njàmburam.
Mais Mansour moom waxal na ko boppam, honorable. Moom nee na ana kàddu ya sax ma xool, xam nga man moom tubaab preuve la bëgg. Moo tax duma yàkkamti ci dara ci mbirum Mansour daal, parce que Mansour moom temps yi moom mooy avocat wu boppam, ndax moom mooy toog di wax. Yow honorable, déglul ma kàddu yi nga analyser ma ko rek boo pare, waaw.
Man mën naa défier, je défie quiconque laa la wax, n'importe quelle autorité dans mes missions en tant que délégué général, dans mes missions en tant que ministre en charge de l'hydraulique et de l'assainissement, dans mes missions en tant que ministre du développement communautaire qui avait Covid, et ma mission en tant que ministre des infrastructures. Pikine laa wax, duñu ko gis ci man. Zéro. J'ai rien à craindre. Nañ def seen liggéey. Cour des comptes moi mosuma cité fenn. Def na rapport Covid, Tour Mansour Faye, recommandation la. Tout simplement. Et d'ailleurs, la Cour n'a pas parlé d'ailleurs, n'a pas évoqué mon nom. C'est le DAGE qui a dit que je lui ai. D'ailleurs sax favorablement, c'est évoqué sama nom. Et sur ce point, il y a rien à dire, rien à signaler, rien n'a été fait, zéro. Je les défie jusqu'à l'extinction du soleil. Personne ne pourra dire dans la gestion de Mansour Faye, il y a tel manquement. Amul. Que ce soit ministériel, que ce soit municipal. Amul.
Waaw, leer na kay nag, honorable.
Waaw, moom nee na.
Ah.
Man ba léegi
Ba pare nee na leen jusqu'à l'extinction du soleil.
Idrissa Seck waxoon na ko fi.
Oui.
Ah waaye.
Attention, attention, dafa am y a nuance de.
Ah.
On ne pourra pas prouver.
Xam nga on dafa pas dire que jëluma. Mais kenn newu dafa jël. Nee na DAGE moo ko cité.
Waaw, positivement. Lu favorable.
Mais xam nga, day fekk ñu cité la rek, déglu la aussi DAGE bi. Jox ñu koy woo, xëy na DAGE, est-ce que DAGE dafa am lu mu def? Parce que xam naa ne bu ñu cité ci dara, woo la ne veut pas dire que yow da nga def. Mansour Faye dem na fii, nee na OFNAC bu ko woowee du ñëw. Waxoon na ko fi. OFNAC xaw ma am na ku ko waroon kuñ ko laaj ne mu ne document bu ñu soxla dinañ ko jox, mais bu ñu ko wooyee du ñëw. Ok, loolu kii am na, mais Mansour moo def ak deful, na toog Sénégal. C'est que li muy wax ni yëpp, ay DAGE bi daf ma cité, DAGE bi cité wu ma, OFNAC waxul. Comme que yow woowaguñ la te cité nañ la te nga defoo dara. Mais tu dois avoir la conscience tranquille. Man je pense que ne Mansour dafay anticiper rek ci loo xam ne yoon rek moo ko mën a setal. Mais nag Mansour mënul tere yoon woo ko, déglu ko. Déglu ko nag, il faut gars yi def la part des choses. Déglu la ak yaa def du benn.
Benn waay.
Du benn.
Mën nañ la déglu ba nga la nga ñibbi.
Mooy jeex na. Xëy na sax da lay déglu parce que xëy na DAGE bi am na lu mu def, xëy na. Yow ñu laaj la, est-ce que yow yëgoon nga ko wala def na, mun na am.
Mais gis nga point de presse bi nga xamante ni def nañ ko.
Non, DAGE Kay je pense dañ leen parce que DAGE yi, ils ont été li nga xam ne mooy auditionné par la division des investigations criminelles, parce que lu ñu fàtte mooy rapport fonds Covid 19 yi mu ngi ci table procureur. Et DIC bi ñoo defoon enquête bi. Am na ay DAGE yoo xam ne dañu dem avouer. Je me rappelle am na lay xool ministère des sports, ñu ne ay mbir lañu def loo faux ay lutteurs, faux signature, ñu génnee li nga xam ne moo di ay koppar.
Ngom ñaa la.
Voilà, donc je pense que loolu amoon na si Waay.
Ngom ñaa bu Fatick.
Ak
Moo nekkoon DAGE bi.
Voilà.
Mburu Fass bi nu mu tudd?
Kii, non, Moustapha Gueye.
Non, Gris Bordeaux.
Gris
Waaw, Gris, waaw, Gris, waaw, excuse-moi, Gris.
Ba ñu tudd si Gris Bordeaux, xam nga yooyu am na fi.
Ouais.
Ngom ñaa si nañ ko fi.
Ngom ñaa.
Tu as vu?
Man
DAGE Moustapha Diop, ñooñu ñëpp.
Li ma nar a wax ci réew mi.
Ay chauffeur rek yëpp, on les a cités. Même au niveau.
Mais nag li xawoon jaaxal gars yi ci enquête bi mooy tey DAGE naka la mën a jëlee dogal te ministre bi yëgul ko? Loolu li ko waraloon mooy haute cour de justice également nekkul fi woon. Est-ce que enquête bi dañ koy reprendre à zéro, ñu xool la responsabilité de ces ministres? Loolu aussi je pense c'est à revoir. Mais boo xoolee enquête bi ni ñu ko defaree, liñ ci mën a jàpp mooy les ministres dañ leen écarté woon. Que dañ laale wuñ taxaw et Moi j'ai regardé Abdoulaye Diouf Sarr dans une interview qu'il a fait, mu ne man laale wu ma, taxawu ma.
Écarté woon. Mënoo leen enquête. Taxawu.
C'est la position de Mansour, c'est la position de Ndeye Saly Dieng bu nekk xaw ma mu yor ministre microfinance xaw ma et cetera. Je pense que ça a été toujours ça la question.
Mais fan la ñu nekkoon ba tey ci Mansour Faye, honorable? Dañoo gis waa APR, APR authentique, parce que ci biir kàddu yi gis nga ni ndaje ba d'abord Jéggi Diop ma nga fa woon, Aïssatou Ndiaye ma nga fa woon, yaa aussi Mansour Faye ma nga fa woon. Ñoom ñoo fa gënoon fës. Mais Aïssatou li mu wax nee na yi bu leen yee gaynde gi nelaw. Beneen bi itam mu ni li nga xamante ni moo di APR foofu ay ragal nekkuñu fa. Itam APR ci douleur la juddoo, kon ñoom yi safu leen. Itam nee nan dinañ Mansour dina génn ba kenn mënul ko dara et ñoom lu ngeen pare rek pare na du ko pour jàkkaarloo.
Non, honorable Aïssou Ndiaye, li mu wax dama koy nangul.
Waaw.
Ku am problème, say mbokk ñëw taxaw jàppale la. Devoir la ñuy def de solidarité. Kenn du ko bañal kenn. Khalifa bi mu nekk tolof tolof, dañoo gën a jàppale ko. Ousmane Sonko ñu jàppale ko. Mais que ñoom en tant que APR ñu génn jàppale Mansour Faye, wax dëgg Yàlla, on attendait pas moins ci loolu. Xam nga, jàppale nit ci épreuve dafa nekk solidarité. Say mbokk boo defee sax loo xam du yoon, say mbokk dinañ génn utal l'avocat jàppale la. Mais yaa def ak defuloo, c'est la justice. Mais li may bañ rek ñu naan dossier dañ ko politiser.
Acharnement.
C'est un homme politique qui a des problèmes avec la justice. Te am problème justice sax du da nga def, justice moo la soxla pour laaj la. Tout court. Donc ñoom li ñuy wax yépp ci ñu nangul leen ko, mooy am nañu droit soutenir Mansour Faye dans cette épreuve. Mais nag politique moom, wax dëgg Yàlla, tant que les faits génn wuñ ko yu wane ne lii infraction la, kenn mënul wax ne nga def nga. Eggaguñ ci phase boobu. Donc dañ ko politiser ko, loolu yëpp Mansour Faye mooy wax ba léegi. Déggoo benn waa Pastef taxaw ne Mansour Faye da nga def. Mais xam na ne daal am na fu, comme ni ko Mansour waxee, foo xam ne cité nañ ko ci fond Covid bi. Am na ay temps affaire contrat kii bi Sen'Eau bi.
Sen'Eau bi, waay.
Indi woon na fi coow ak Suez. Am na ñu doon wax ne am na ay camion, xaw ma ay oto daal, yoo xam ne jël nañ ko yóbbu ko Saint-Louis. Xam nga loolu ay wax la, mais loolu justice moo ko mën a leeral.
Mais Mansour Faye, jusqu'à preuve du contraire, kenn newu ko yaa def. Mais nag jaadu na boo gérer, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi laaj la da kaay kaay. Mais comme que laajaguñ ko, na toog xaar rek. Mais génn moom, wax dëgg Yàlla, man jëf naa jaratul muy dem ci aéroport mbaa muy jël oto, waaw.
Acca, balaa ñuy dem nag ci ñi nga xamante ni rek ñoo di frère, maanaam Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, Anta Babacar Ngom ay consort, maanaam opposition bi nga xamante ni formé wu na rek doon ab say. Balaa ñuy ñëw ci ñoom, dañuy daal di pause tuuti nag, dem wax ci leneen ndax.